أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen tey waxu Yàlla subhaanahu wa taala bim ñu nettali ci suratul Qasas aya 60. Borom bi ne: wama utiitum min shay fa mataaul xayaati dunya. Borom baa ngi dànkaafu doomu aadama yi, borom baa ngi wàññi jullit yi, borom baa ngi leen di yedd ndax ñu bañ a woru. Mu ne: wama utiitum min shay, na ngeen yëg ne lépp lu ngeen mën a am, lépp lu ñu leen mën a indil, lépp lu ñu leen mën a jox ci àdduna, fa mataaul xayaati dunya, taaru àdduna kese la. Lépp loo mën a am rek, na nga yëg ne taaru àdduna la. La ilaha illallah. Min shay la Yàlla wax. Boo amee alal, shay la. Boo amee njaboot, boo amee ay waruwaay, ay dëkkuwaay, borom bi nee na lépp lu ngeen mën a am ci àdduna, bànneexu àdduna kese la. Yemu ci loolu, mu ne wa zinatuha, ak taaral luy taaral àdduna la. Na ngeen yëg ne àddina bi lépp lu ngeen fi mën a am rek, bànneexu àdduna la ak taar taaram. Waaw, kon yow sunu borom, nu ñuy def? Mu ne: wa ma inda Allahi xayrun wa abqa. Waay waay, ut leen ngërëmal Yàlla, sàkku leen Yàlla. Mën nga am àdduna, am Yàlla. Te kookoy ki am xel mooy ki am Yàlla, am àdduna. Li ëpp ci ñun nag tey dañuy yaakaar ne mënoo am Yàlla am àdduna. Loolu njuumte lu rëy la. Fexeel àdduna bi la Yàlla may, nga ut ci sa boroom, nga am ñaar ñépp, nga am Yàlla, am sa boroom. Allahu akbar. Yàlla may na la ci àdduna. Loolu muy wax wa ma utitum min shay, shay boobu Yàlla jox la te mooy dara boobu, ut ci Yàlla, nga am Yàlla, nga am àdduna. Wala mu ne wa ma indallahi xayri, la Yàlla yor, la nekk fa Yàlla, xayrun moo gën, wa abqaate mooy lii des. Lépp loo yor ci àdduna dinga ko fi bàyyi dem ca Yàlla. Boo yorul Yàlla, alku. Ndax moom àdduna moom, lépp loo fi yor dinga ko fi bàyyi, dinga fi bàyyi doom, bàyyi fi soxna, bàyyi fi alal, bàyyi fi lépp. Looy yóbbaale boo demee àllaaxira? Amoo Yàlla, alku nga, torox nga. Wallahi mbokk jullit yi, aaya bu doy waar a ngi nii, aaya bu doy waar a ngi nii. Looloo tax ndeysaan bi ñuy yër ba yegg ci, ñu ne dinañ ko partager, bokk kook jullit yi. Aaya bi, xam ngeen lan la ko sunu borom tëje? Mu ne: afala taaqiluun, lu tax du ngeen xelu? Afala taaqiluun, lu tax du ngeen am xel? Ngeen xalaat ne lépp lu ngeen am ci àdduna fii ngeen koy bàyyi, su ngeen amul Yàlla alku ngeen. Jullit mooy koo xam ne day jël Yàlla def ci xolam, jël àdduna téye ci ay loxoom. Su gisatul lu mu xam, mu sànni àdduna des ak Yàlla. Waaye tey suñ dund dañoo jël Yàlla teg suñuy loxo, jël àdduna dugal suñu xol. Su mbir mi ñàngee, ñu sànni Yàlla des ak àdduna. Loolu nag toroxtaange la. Ab jullit, Yàlla day fees xolam. Ab jullit day bëgg Yàlla. Am na sunu borom xam-xam bu doon wax ne so Allah dañaama fof dañaama Sen ngalaa Allah, en mbaasi fof. Su ñu amee Yàlla am nañ lépp, bu ñu ñàkkee Yàlla amatuñ dara. Wallahi, boo ñàkkee Yàlla amatoo dara. So Allah dañaama tan fof dañaama. Billahi, wallahi, taala. Soo amee Yàlla am nga lépp, am nga lépp, lépp, lépp am nga ko. Ki perte mooy ki amul Yàlla. Ki torox mooy ki dem àllaaxira yóbbaalewul ci Yàlla dara, dara lu dul ay loxoy kese. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla taxaw leen. Leen yéen la ngeen yor, yéen a ngi ci ut Yàlla, ndax fekk ngeen sànce Yàlla ngeen dugal ci seen alal. Yal na Yàlla taxawu leen, incha Allah. Xam naa ne fii ak lundi wala mardi bu soobee Yàlla dinañ kuule premier étage bi. Yal na Yàlla sàmmal leen boppam, aar leen. Yal na Yàlla def lépp lu ngeen dugal ci seen alal ci liggéey bi, Yàlla def ko fii mizaani xasanaatikum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.